Yàggul dara avant actualité Sonko bi, parce que fu mu toll nii moom Sonkoy buzz ak Adji Sarr. Mais avant boobu ñu ngi doon tudd am Omaro indil Ayo Balde. Coow li ne kur ñaan baat divorce et cetera.
Ay copains am lañ ñoo toog nii de.
Yu baree baree bari bari. Mais li ci jaaxal sénégalais yi après, dafa mel ni affaire dafa rebondir ba Ayo Balde tudd la ci, tudd ci Amdy. Lan mooy seen problème?
Man tudd na ma man.
Waaw, daf laa taakale.
Non, man kon bàyyi ma def ci code.
Di nga leeral lool de.
Non, bàyyi ma def ci code kon.
Di nga leeral lool.
Tudd na la de.
Waaw, mais ba dama ci def code.
Mais la moo tax mu tudd la? Parce que Omaro sa xarit la, moo tax mu tudd la.
Nee na lépp yaa ko waral, maanaam tey digganteem ak Omaro bu tasee yow la.
Waaw, bàyyi ma def ci code.
D'accord.
Yow bàyyi ma def ci code nga yow. Ayo Balde.
Am de yow tudd gim la ci tudd nag.
C'est ma femme de valeur. Ayo Balde. Nit ku baax la. Nit ku baax la Ayo Balde. Sama nit la. Bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom. Maa ngi koy déligaasi sax émission bi. Je t'aime bébé. Si tu le vois, mon cœur il est frigidaire. Si tu le vois pas, mon cœur il est comme moteur rapide, il te repose pas du tout. Man dafa ma ay code. Waxantewu ma ay code. Gis nga Papa Ndiaye, nit damaa bëgg man daal sama jikko, man bëgg naa nga ciy wax.
Waaw.
Waxal liñ ci xam, lañ ci xam la nga koy wax. Li dañ la posé question, waxal. Ayo Balde ku baax la.
Parce que wax aussi bu jubee aussi.
Am na.
Daa am lu koy freiné.
Lu koy freiné. Man dañ laa posé question, posé ma, bàyyi ma tontu sama bopp, après ma tontu sa bopp.
Pour nit ñi
Ayo Balde nit ku baax la. Nit ku yiw la. Yàlla nag mooy takk sëy si aras.
Moo koy tas.
Moo koy tekki waat. Est-ce que comprendre nga la? Omaro amul problème. Amul benn problème. Yàlla teg boole na leen, Yàlla dindiwaat nañ leen.
Dégg naa.
Dama xalab Ayo Balde de.
Te sëy bi mën na sax dem ba amaat.
Kan?
Ah.
Loolu laa force ci wéewu bëñ, nee nañ musu koo takk, bës la woon rek.
Waaw, déglu may yow, damaa bëgg nga toog nga mel ni ku nekk si ngunu ginaar, déglul rek.
Te sëy bi Yàlla mën a dogal mu amaat.
Loolu yëpp on sait jamais. Yaa ngi dégg. Duñ la ci wax loo xamante ni maîtriser wuñu ko. Man la ma la mën.
Waaw, mais ñu ngi xaar yéen ngeen dox ci tànk jàmm aussi.
La ma ciy wax mooy Ayo Balde, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Fu mu nekk Yàlla fa am jàmm.
Allahumma amin.
Est-ce que comprendre la?
Allahumma.
Leneen lu la waay wax ak lii ma la wax nii, leneen lu la waay wax ay mensonge la. Fond problème bi, ñun xamuñu ko. Mënuñu la wax moo ci fond problème bi. Ñun lu ñu mën a seede mooy si Ayo Balde respecté nañu, teg nañu suñu place, xam nañu ñooy kan. Musuma saaga, musuma xas. Man am li mu ñëw. Musuma saaga, musuma xas, musuma wax lu ñaaw, def ma lu ñaaw, fekkew ma fu mu defee sama xarit lu ñaaw. Kon nag man problème bi li ma ciy wax mooy Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Li ma fi def yëpp sax deer sax moom laa ko may.
Waaw.
Man maa ko may Ayo Balde.
D'accord, Papa Ndiaye, ñu jeexal ak yow.
Waaw.
Ok, léegi man li tax ma ci def code mooy ay nit yu ma fekkewul fu ñu bëggante. Fekkewu man seen problème. Fekkewu ma fu muy tasee. Je préfère def ci code.
Bañ ci wax.
Jigéen ñi dañoo tàmm nag.
Non, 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 may ma
Dañoo tàmm bu sëy yëngoo rek.
Ñu ne xarit yi la.
Xarit la.
Waaw, déedéet, déedéet, dañuy waxtaan.
Loolu
Omaro, may ma tuuti, may ma tuuti, mais Omar am ni wax nga léegi, s'il te plaît. Wala dafa am leneen lu nekk ci suuf.
Wala nekkul si suuf.
Waaw, mais kon may ma ma wax. Bu fekkee Yves sama dañuy daje fii di liggéey. Xam nga nit mën ngeen bokk fu ngeen liggéey te Waaw, du nekk sa xarit.
Te doo leen xarit, dëgg la.
Mais Omaro dama ko nawloo ndax baaxam.
Waaw.
Dama ko nawloo ndax yaatalam. Dama ko nawloo ndax ni mu nangoo liggéey.
Dëgg la, c'est vrai.
Yves jóge na këram liggéey si. Man jóge naa sama kër liggéey si. Daje nañ ci plateau bi. Plateau dañuy fay pour ñu wax. Bu fekkee yéen ñaar da ngeen am problème, man yëguma lu xew. Ñu waxtaanee yi fi mbëggeel. Bu ñu waxee sax yow mën nga cee gis sa bopp te man du ma ko xam.
Dëgg la.
Parce que yéen yéen a am seen problème. Moo tax je préfère def ci code.
D'accord.
Boo ci defee ko day mel da nga luus.
Non.
Da ngay jaar ci digg bi wax li ngay wax.
Intéressé wu ma.
Kon noonu la demee quoi.
Non, déedéet, loolu dafa ma intéressé wul man am di. Am di yow dafa am nu ma sénégalais yi xamee man.
Ayo de ku baax la.
Ma non, kon yow kon am na leneen. Yow mi di topp ci loolu di wax. Yow yaa ngi wax ma wax man kan ma wedd ne Ayo dafa baax, man xaw ma ko. Man xaw ma ko de, je te jure.
Xam nga
Mais dañ maa fay plateau pour ma toog di communiquer.
Mosoo leen gisante yéen ñaar.
Déggoo li ma la Déedéet.
Nii waxante téléphone.
Man dafa am yu may daw sama àdduna.
D'accord.
Gàtt naa tànk, gàtt naa làmmiñ. Lu sama ñëw du ma ci dugg.
D'accord.
Non, non.
Te Mbaye, waxtu bi jot.